Dellu si incha Allah dañu fiy dalal Dame Mbodj. Dame Mbodj, kenn du ko présenté ci Sénégal, syndicaliste la, waaye itam bokk ci Yewwi Askan Wi. Dame, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Khady colonel wala Khady général.
Bu la neex.
Di am mbégte ñëw bokk ak yéen waxtaan wi. Di nuyu également sama xarit yi fi nekk, Mohamed, ñaari Mohamed yi, ak sama sœur Ndeye Dime. Di am mbégte ci invitation bi, comme ni ma koy waxee toujours rek, am yaakaar ci ni liñ fi wax kenn duñ ci xeeb te dina amal njariñ sénégalais yi ñuy déglu.
Incha Allah. Kon ci kanam ñu Sekk waxtaan bu dul am layam layam.
Waaw, amul benn layam layam, parce que nee naa ko sànq, moom Mohamed Mbaye sama imam la, sama oustaz la, sama soppe la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, wante xam naa ni du ñàkk maak moom daan laale tuuti, ndaxte am na lu mu junj loo xam ne ànduma ci.
Donc dinañ
Mais bon, ce sera dans une ambiance bon enfant quoi, comme ni koy waxee. Waaw, macha Allah.
Voilà, dinañ ci ñëw ci kanam incha Allah. De l'autre côté, ñu dem fekk fa ñi nga xamante ne ñoom la ñuy ondal tous les jours, mu bokk ci Ndeye Dimet Ndaw. Ndeye Dimet, bonsoir.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu suñu invité d'abord, am mbégte dalal ko ci plateau bi. Nuyu itam bu baax a baax Mouhamed Diop, maa ngi lay ziar. Naka noonu itam Oustaz Mouhamed Mbaye, nuyu la bu baax a baax. Nuyu jamono ji ñëpp ñu bàyyi lépp li ñuy def di ñu suivre, di nuyu bu baax a baax waa diaspora bi. Waaye nag nuyoo bi dama ci jiital rek saa su nekk la xalif général des Mourides, Sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Nuyu kër diine yi Sénégal yëpp, nuyu itam waa jàngu bi.
Amiin. Mu ngoog, Mouhamed Diop.
Colonel.
Sañse bi jekk na.
Mbaye, jërëjëf. Maa tey damaa xaw a kaseeg Ndeye Dimet Ndaw ak.
Waaw, gis naa lool. Tey dafa mel da ngeen ko waxante.
Waaw, tey moom ñun ñu côté ñu féetee côté bi tey ñoo leen dam yëpp le pied quoi. Donc maa ngi lay nuyu Khady, amaat mbégte vraiment bokkaat ak yow plateau. Mbégte ndax tabaski ni ñu koy waajee lépp mbégte la.
Dëgg la.
Te na ñëpp dalal seen xel, léppay baax.
Incha Allah.
Incha Allah, xar dina am, ndugg mi dina doy, ah, teraanga yi dina bëri, bu kenn ragal dara, comme nañ ko baaxal defee. Di nuyu daam sunu invité. Daam nag war nañu wax secret nag Khady, ndax daam temps yi sañse yi mu xewal, macha Allah, sañse mi rafet na. War nañu wax daal ku koy ñëwal, comme ça kooku ñu mun ko dem seeti.
Di ko seeti.
Voilà, di nuyu Ndeye Dimet jigéen ndaw. Donc mi ngi nii toog moom itam. Di nuyu également suma turandoo Nabi, moom suma waay la, suma xarit la. Donc di nuyu téléspectateur Sen TV yëpp. Am naa ci écho nag grand plateau waajal tabaski moom jamono ji moom ñëpp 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 bu heure bi jotee, voilà, télé bu baax bi la.
Lu leer.
Dafa leer.
Oustaz, sangu-sang yi.
Sallallahu alayhi wa sallam, saaxibi nasir alxaqi bilxaqi, talaati alxaqi bilxaqi, min alxaqi ila alxaqi, xaqu xaqaiqi walxaqu xaqahu wala xaqa yaxiqu bi xaqihi, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia alhuda bi hadiyin ila yawmi diini sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nuunaani nuunaani.
Nuunaani nuunaani lam yaktubuhuma xalamun fi kulli nuunin min annuunaani min annuunayni aynaani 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 lam yaktubuhuma qalamun fi kulli aynin min al aynayni. Oustaz Dame, nuunaani. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, rawatina xalifa généraux yi ci réew mi, ñaanal leen Yàlla uutu bi nu uutu maam yi, Yàlla na Yàlla gën leen fi yàggal.
Amiin.
Nuyu ñi jiite réew mi ak kujje gi, ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla yónnee ay soldaar yoo xam ni nam ko waxe woon ca Alquran, wa anzala junuudan lam tarawha, wàcc ay soldaar yoo xam ni kenn du leen gis ku dul moom Yàlla, mu fexe ba réew mi ñëpp nekk ci jàmm. Nuyu Xadijatun awa yonent bi colonel, wàcce ko wàccuwaayam. Nuyu bu baax a baax ndey di mu baax mi, tabarakallahu. Nuyu Seydina Mouhamed sama turandoo. Nuyu sama taaw bu jigéen soxna Fatima Abdou mi doog a yegg si léegi. Ay nuyu sunu gan muy ku baax, nit ku yaatu, muy Daam Mbodj. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit la nag, tabarakallah. Bu dee ba ci kanam nag moom faaw ñu ñaar ñu daal di Ñu daal di laale tuuti.
ngeen laale tuuti.
Nuyu Mouhamed Mamadou Yata Saay, sama xarit borom Aquatera, ñoom Bay Jóob ak ñëpp. Waaye di soyete la ñuy wax, sama goro tey la anniversaire am, muy Saaxe Jóob, souhaité.
Oustaz, loo jëkkoon wax?
May souhaité.
Man maa ngi naan oustaz lu mu bëgg a wax.
Man tubaab lu ngeen ci am jël leen, ndax fayuma weer araba may fay.
Waaw, wax nga dëgg le.
May lan lay wax?
Souhaité.
May souhaité sama goro Saaxe Diop joyeux anniversaire, happy birthday to you, aydun said wa umrun madid bi jaayi njool màkk. Man bëgguma kenn di toog fenn di mer, man bëgg fu nit ñi toog nañuy ree rek.
Moo taxit.
Ndax léegi daa gaaw.
Mu ngoog oustaz, donc ci kanam dinañu ñëw ci fi nga xamante ne fa nga yemoon démb.
Ah, rang bi tey gis ngeen ko.
Verte bi.
Waaw, dafa mel dress code dafa am tey nag.
Ah, macha Allah.
Ah, day na waar.
Mu ngoog, ginnaaw oustaz ñu soyez Fatou Abdoulaye, bienvenue.
Soyez nañ la.
Xadi, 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 Xadi lay kaañoo lu rëy Mouhamed.
Nu naa ni lay fayu.
Nu naa ni lay fayu. Khady, bonsoir, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu également téléspectateurs yu Sen TV yi nga xamante ne dañuy bàyyi xel waxtu wi. Tey nag sori naa la lool nag tey moom. Xam nga nu mu demee nii ah.
Sori nga ma de.
Ci la bokk, donc di jégalu un peu xaw a tardé bi ci ay yitte, mais bon, maa ngi lay ziar également, am mbégte dalal fii Dame Mbodj, parce que moom daanaka li ñu ko fii gis bari na, li ko waral bokk na ci disponibilité, mais également li nga xamante ne tey kenn mënu ko tudd tey ci Sénégal te tuddoo tey Dame Mbodj. Donc ziar nañu la bu baax a baax, nuyu sama naataango yi nekk ci plateau bi ñëpp, jël ziar bi nag teg ko ci loxo Mouhamed Mbaye, moom dina ko tasaare ci gars yi, di nuyu ñëpp. Xadi, ñi nga xamante ne donc ñu ngi ñuy seetaan bu baax a baax, Xadi.
Mu ngoog Fatou, donc ci kanam incha Allah daañu xuus ci wax. Am na keneen ko xam ne depuis démb ñu ngi ñu koy laaj, moom mu ngi ci plateau, mais man maa préféré mu xaar tuuti ñëpp installé wu, bu ko defee nuyoo yi du ko perturbé. Dinañu fekk si ci kanam incha Allah. En attendant, dañuy dem ci rubrique actualité, on ci ak Mouhamed Diop. Voilà Mouhamed, ñu bàyyi la nga wax ñu lan moo gën a fës tey.
Rapidement dañuy topp xibaar bi parce que démb ñu ngi leen doon wax gaal gi suuxoon ca Tine, defoon ay nit yi nga xam ne dañu bëggoon jël mbëkk mi wutali ca Barça wala Barsak. En tout cas bilan bi, Khady, gën naa yokku, ndax wax nañu ne lu toll ci 14 jamono ji faatu nañu ci recherche yi nag, maanaam seet gi en tout cas ci géej gi, parce que démb bañ leen di wax ñuy wax ne ñu bëri dañoo réer. Seet gi mi ngi woy ba léegi ba xam ndax daañu gis ñeneen. En tout cas ñi ñu jotagum itam gis, ñoom yóbbu nañu leen ca gendarmerie pour enquête bi. Waaye li wéttoon mooy gaal googee ay sénégalais la yeboon, ay guinéen, ay gambien, doon jël mbëkk mi gaal gi ngir wutali ca biti réew. Ñu def taxaw seetlu bi rek ak Abdourahmane Diallo.
Kafountine, mbir jamono ji ca diwaanu Kafountine, mbirum l'accident de gaal bi nga xamante ne am na foofee moom la ñëpp di waxtaanee ca boobule commune bu nekk ca Basse Casamance. Bilan bi gën naa métti lool ndax mardi bile recherche yi tax na ba marine yu Sénégal daal di jot ci 13 ci ay corps, toftal ci ay rescapé. Loolee yóbbu lim ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci bile l'accident ci 14 nit, 92 ci ay rescapé ñu enregistré leen. Jamono ji bëri na ci ay nit yi nga xamante ne kenn gisu leen. Recherche yi mu ngi wéy di dox. Base navale bu Elinkine moom it boole nañu ko ci opération de recherche yi. Ngir fàttali, ab gaal bi nga xamante ne mu ngi doon yëpp lu ëpp ci 150 nit yi nga xamante ne ñoom ñëpp ay candidat lañu ci l'immigration clandestine moo daal di tàkk ca booru Ilol ay simili ginnaaw bu mu amalee embarcation. Ci ñu looru ci l'accident bi la ñu ràññee ci ay Sénégalais, ay Gambien, ay Bissau Guinéen ak it ay Guinéen de Conakry. Bilan bi mën naa gën a métti suñu seetee ci lim nit yi nga xamante ne ba jamono ji kenn mënu leen teg gët.
Très triste, Mohamed.
Lu xaw a doy waar la, xam naa ni peut-être ci kanam daan ci ñëw ak commentaires yi, chroniqueurs yi ak sunu invité. Beneen actualité bi rek, Khady, dafa nekk manifestation opposition bi. Ku ne xam ne suba lañu ko jàpp, waaye nag lii ñuul ci soow bi mooy ca place de la nation bi ni ko bëgg def. Élèves yi seenu xel dalul benn yoon, muy rawatina ñi nekk ca lycée John Fitzgerald Kennedy. Ku wax place de la nation, boo xamee bërëb ba xam ne ca wet ga rek lycée John Fitzgerald Kennedy ma nga fa. Ñoom nag seenu kaaraange la ñuy daa xaw a tiit par rapport ak manifestation boobee, ci buñ ko autorisé wala buñ ko autorisé wul, lépp lu ci muntu doon daal. Xam naa ne bëgg nañ ci xalaat ak sunu invité ci ñaari pàcc: benn bi ci côté jàngalekat bi, beneen bi itam ñoom ñoo sooxe boobu rek manifestation. Reportage bu yaatu la ci def moom Alassane Balde, doon dem demoon taataan seen xalaat, ñu teewlu ko.
Ci jamono bi nga xamante ni nag mbiccoo mbalo gi mi ngi gën di tar ci wàllu politique fii ci diwaanu Ndakaaru nag la ñuy amal jamono ji li nga xamante ni mooy examen ñeel bac technique bi, naka noonu épreuve physique yi. Ñi fekk leen ci seen séance, candidat yi nekk ci lycée John Fitzgerald Kennedy fi sorewul ak fi ñu fas yéene amal rassemblement bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko, ñoom am ci tàngi ak njaqare.
Du wóor.
Dañoo mënoon nañ préférer toog suñu kër yi, mais mënuñu ko def parce que il faut que ñu ñëw.
Dina andi ay jafe-jafe kay, parce que nii nii dañoo war a jàng, dañoo war a préparer.
Parce que su nekkee élèves yi dañuy def di xalaat marché bi, kon duñu mën concentré wu bu baax.
Ba tax ñu sàkku nag ci woy politique yi ñu bàyyi xel ci seen situation, ndax nag seen ëllëg moo ci aju.
Nañ ñu sóoraale daal, risque yi moom bëri na torop, mais on n'a pas le choix, mënuñu toog suñu kër yi, il faut que ñu ñëw parce que examen bi mooy loolu. Bu ñu ñëwul def lii nii rek, mun nañ chuter, mun nañ bañ a am.
Jamono ji nag dispositif bu yamamaay la ñu nemmeeku ci Place de la Nation, safaano ak manifeste bu njëkk ba 17 ci weeru juin. Dàqul benn yoon nag jafe-jafe bi nga xamante ni jamono ji ñi di candidat yi ñu ngi koy dund ci seen xel.
Voilà, Mouhamed.
Voilà, mi ngi noonu Khady, troisième actualité bi pour aller très vite mooy mbirum ba léegi mbirum élection législative yi. Secrétaire général bu FSD/BJ nag, ku ne xam na ne ci coalition Yewwi la bokk, waaye moom Cheikh Bamba Dièye dafa gis ne climat politique bi ci mim réew dafa xaw a jéggi dayoo lool. Moo tax moom li mu doon proposé mooy élection yi ñu bëtal ko, daal di koy dàqandi ba ñu lijjante mbi jóg mballoo beeg jafe-jafe yi ci diggante opposition ak pouvoir. Waaye nag ca Thiès la ko waxee, foofee ca saa si lan ko tontu. En tout cas ci ñu féetee ci nguur gi nee nañ duñ ci dal, ñoom daal ci élection lañu jëm, bëgg bëri bañ bëri. Pierre Claver Pouy lañ ci àndal.
Sukkandikoo ci njiital FSD/BJ, ñu dàqe élection yi jëmmi jamono mooy tax daal ba dal am fii ci biir Sénégal.
Bu bëggee ay élection yi permettre Sénégalais yi ñu tànn ñi ñuy war a tànn, mu xam ni la stabilité du pays et une démocratie apaisée pour que ñu may ñun suñu bopp, may ko acteurs politiques yëpp, ñu dàqandi élection yi ba ay jamono, le temps que ñu requalifier ñi ñu disqualifié woon ñëpp.
Mukk suñu sukkandikoo ci député bii di Maïmouna Sène, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ñoom ñoo def seen ay erreur, seen liste boobu kese moo dul dem, mais bokk nañ ci élection yi, dañuy dem de, ndax seen liste départementale yi yëpp day dem. Seen liste titulaire boobu kese moo am problème, boobu moo dul dem, mais ñoom bokk nañ ci élection bi. Ñu ne comme ñoom demuñu, dañuy taal dëkk bi ba pare élection di fi am, waaye dañuy dem par la force élection. May laaj sénégalais loolu ndax ñoom dinañ ko nangu wala dinañ ko seetaan.
Habib Niang mi nga xamante ne ci mouvance présidentielle la bokk jàpp ne daal ndaw yi ñoo war a xoolaat seen bopp bu baax a baax.
Vous la jeunesse, l'avenir c'est vous. Bu leen nangoo ni leen di jël comme def la ay cadeau, di leen doo bal ngeen dee rek taxaw fee. Leader politique bu marché amee da nga war a jël sa njaboot ànd ak ñoom. Yaa war a jiitu bu dee di am kenn si njaboot dee, doo bàyyi ay doomu aadama dee. Un leader politique qui prône la violence, kooku c'est pas un leader responsable.
Jamono ji nag espace politique bi daanaka tàng na, lii li mel nag jaaxal nañu bëri fii ci Thiès.
Voilà, Mouhamed.
Voilà, loolu laa la jukki loolu. Khady Colonel ci actualité, xanaa rek ñu waxtaane ko.
Incha Allah.
Delloo naa la leen ngay.
Mu ngoog Mouhamed, di ko remercier ci li mu ñu indil ci actualité. Ci loolu la ñuy sukkandiku pour sekk waxtaan ak suñu invité. Je rappelle que Dame Mbodj moom la ñu dalal tey ci plateau bi. Waaye balaa ñuy dem ci suñu invité, dañuy nuyu ki nga xamante ne depuis démb, je l'ai dit tout à l'heure, yéen a ngi ko doon laajte, muy borom xéewal yi, Mouhamed. Waa je sais pas ndax dellu nga ci Momo, parce que weeru koor bi ci Mouhamed la demoon. Mouhamed wala Momo?
Man Mouhamed laa tudd, Khady Colonel.
Ah d'accord, Mouhamed Wade, ñu ngi leen nuyu.
Moo yóbbu ci Momo gi. Ah Fatou Abdou. Bëgg maa yóbbu ci Momo.
Bul dugal Fatou nag.
Ah Mouhamed ak ni mu neexee, ni mu sellee, te xam nga man dama sell. Ah oui, man bokk maa ñii dem parcelle di taafantaloo oto yu paan, xam nga. Oui, fii lu ne am na fi. Ah man Fatou Abdoulaye waxal de, te dama bëgg nuyoo nii ak ñiy dem Bambilor.
Fii lu ne xew na fi ci kër gi.
Dégg nga.
Maa ngi leen di nuyu.
Mais
Di nuyu Bambilor, maa ngi nuyu waa Bambilor.
Oto yi pan parcelle.
Dëgg yàlla.
Ah, dañ laa nuyooloo, laaj la sa tur.
Mohamed.
Yow waxal rek.
Xam nga réew mi kenn mënu fee mucc.
Waaw.
Waaw, déet, da ngaa tudd fa ma dëkk rek. Muy Bambilor, maa ngi leen di nuyu.
Borom kër gi tam, oto yi paan ci kër gi bari na nag, war nañ ci wax.
Waaye maa moom yoonu parcelle.
Dégg nga lii.
Man paan bi ma paan tey sax dama sonn.
Diggante yëmbal.
Man pneu bee crevé.
Yëmbal ba parcelle. Yëmbal ba parcelle.
Bu dee mécanicien boobu ma doy nag.
Dégg nga.
Ma fay def.
Yaa oustaz, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Dinañ ko dégg.
Ak paa bi.
Dinañ ko
keroog côté Mali. Place bi noonu waaw.
Oustaz, loolu waxoon nga ko bërki démb, loo ko fi andi. Ayca, ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, comme ni ñu amee habitude di ko def fii ci plateau bu GP. Xam ngeen ni Quand c'est important, dañuy ñëwaat ci plateau bu mag bi leen di GP pour dégtal leen lépp lu jëm ci actualité, moo xam Ramadan wala Tabaski yu ni mel. Donc grand plateau waajal Tabaski la ñu wax. Bu ñu ko waxee, je pense que ni annoncé na couleur yi. Yéen ñi nga xamee ni yéenay fidèle téléspectateur u Sen TV yi, depuis quelque temps ñi ngi leen réserver ay surprise ci télé bi ak rajo bi. Dégg ngeen ñuy wax xar ak xaalis. Donc retenez que ni loo xam ne dañ koy jëfee fii ci Sen TV. Donc retenez que yéen mën ngeen di woote à chaque fois, mën ngeen di woote itam ci Zik FM aussi à chaque fois. Et puis di ngeen gën a am chance wu ñu jox leen ci xaru Tabaski nga xamee ni dañu koy joxe. Xaalis bi nag maa leen ko tàmmal. Retenez que ni chaque soir itam di ngeen koy mën a am fii ci plateau bu GP, Khady Colonel.
Incha Allah. Et puis am na tombola boo xamante ne dafa ñëw dooleeku si ci kanam, incha Allah di nga ci ñëw ci anam bu yaatu.
Yooyu mënut a ñàkk, xam nga.
Te da ngay maye xar, dégg naa ko, for naa ko si weew béy.
Khady, man lépp laay maye.
Ah bon?
Man daal grève laay bañ.
Loolu moom sànni xeer la donc.
Man daal grève laay bañ. Ah. Déggoo, ma ni suba bu réew mi naree yëngu, yàlla nay xëy di taw suba ba guddi.
Amin.
Kenn du génn.
Amin. Mu ngoog. Donc tout à l'heure incha Allah, bu leen fàtte continuer leen ci page Facebook Sen TV l'officiel, ngeen fay bàyyi commentaire, mais également seen numéro téléphone boo leen bëggee xéewal yi Mouhamed Wade di maye ngeen mën cee jot. Ñu tourné wu nag vers suñu invité Dame. Sànq Mouhamed Diop ñëw na ci li nga xamante ni moom ngeen di wàcc yéen waa Yewwi Askan Wi suba, muy manifestation. Ñu gis ni que ci yenn diwaan yi préfet yi ñu ngi interdire boobu les manifester. Mën naa ci citer Dagana, Mbour, Tivaouane ak yeneen. Tey ndax foog nga ni bi war a am fii ci Dakar dinañ leen ko nangul?
Waaw Khady di loolu ñëpp a ngi koy xaar, mais daanaka waa Yewwi Askan Wi moom, comme xam nañ feemu président Macky Sall, ñun leen jàpp mooy bu ñuy waajal dañuy def la ñu war a def rek, mais xam ni moom comme day jaay doole, jàpp nañ ni mu tere ci loo xam ne sax constitution may ko mu tere, moom lañ gën a njort. Ndaxte comme ni nga ko waxee, décision yi njëkk a wadd ci préfet yi dañoo tere, parce que préfet yi dañ faa nekk noonu rek, mais amuñu benn responsabilité. Du préfet yi ñooy dogal, décision bi jógewul si ñoom.
Ci kan lay jóge?
Amul benn préfet bu fi am benn pouvoir pour toog ci ab département di décider, loolu amul. Loolu administrativement nag loolu lañ bind, mais objectivement ci ko xam nu réew mi di doxe fii Sénégal, da ngay xam ne préfet ba amul dogal bu muy day toog di xaar ndigal.
Ndigal jóge ci.
Ndigal di jóge ci président Macky Sall ak ñi nga xam ni ñoom la ko seqal, mooy ñi seq sécurité Sénégal et cetera. Ñoom lay réunion, ñoom ñoo koy digal par rapport ak objectif yi mu am. Ñoom ñooy wax préfet bi defal lii wala defal lee. Ministre de l'Intérieur sax day jot ay ordre. Mais ñun li ñu jàpp mooy constitution bi mayu leen ñu tere. Loolu c'est important, sénégalais yi xam ko. C'est-à-dire bu ñu teree rek dañu jalgati, parce que régime déclaratif lañ nekk. Te bu fekkoonte ni mën nañ ne sax bu ñu joxee ndigal ci la nit ñi di gën a am jafe-jafe, ñu kon ñu mën a xalaat ñu tere parce que dañuy tiit dara am. Mais comme bu ñu bàyyee ñu def manifestation bi la xelu Sénégal yëpp di dal, bu ñu teree la ñëpp di tiit. Kon bu dee bëgg nañ jàmm, ñu bàyyi nit ñu manifester moo gën, parce que amagul benn manifestation bu ñu fi bàyyi mu dem boo xam ne dañ ko autorisé, parce que loolu dañ koy wax ñun ñëpp rek. Mais comme ni nga ko waxee, c'est pas le terme approprié, parce que ñoom amuñu droit tere bay autorisé. Mais comme dañuy jaay doole, mën nañu wax ni bu ñu bàyyee nit ñi ñu manifester, bu dee marche wala sitting wala rassemblement lu mën a doon, dañuy gis ne jàmm day am, benn problème du am. Dañuy firnde bi sax mooy le 8 juin, Yewwi Askan Wi ginnaaw biñ ko teree mu première déclaration, mu fekk si leen ci loolu. Deuxième déclaration bi ñu nangul ko ko muy le 8 juin. Mais dañoo def manifestation, benn coow amul. Dañu pare sax mbuus yaa la fay taq yëpp ñu jël ko def ko ci ay saaku, dugal ko ci biir poubelle yi. Vraiment ñëpp rafetlu ko. Ku xëy di liggéey da ngay gis ni fii sax dañ naan la mbooloo mu takkoo noonu bu fi dajaloo ba noppi amul benn problème bu fa am. Kon won nañ ni suñu bàyyee nit ñi ñu manifester du am benn problème. Kon ñoom, man jàpp naa ne président Macky Sall moo bëgg a yee fitna Sénégal, c'est-à-dire que ñëpp gis nañ ni.
Mais yéen tamit Dame, est-ce que xalaatoo leen ni am ngeen ci part de responsabilité? Parce que fitna bi dafa judd ci.